Auzu billahi mina seytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, du julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifay diine yi, di ci jiital Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal jàmm ak wér, di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxoom, mu tegal nu ko ci loxol kilifay diine yi ci réew mi yépp. Di nuyu population bi fi teew tey, di ci jiital population commune Thiénaba, di ci teg département Thiès, région de Thiès, Sénégal gépp. Tey nag ñu teew fii ci commune Thiénaba pour man koo tuddee conférence de presse, man koo tuddee leeral, waaye man koo tuddee dindi tuuma. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di santaat population commune Thiénaba bi nga xam ni ñoom ñoo ma tànnan 2014 def ma maire. Depuis boobaak léegi nag sama diggante ak ñoom amul benn rëq-rëq, amul benn njàqare, waaye amul benn réeroo. Lii ñu def tey nag, bu nu sañan dañu koy def ci buntu jumaa yu Thiénaba, ndax Thiénaba li mu baaxoo mooy yiw rekk, tedd, waaye ak yar ak i teggin. Waaye jamono day dem ba foo xam, ba xam ni foo toll, foo ba toll foo xam ni loo bañ bañ a wax, il faut nga wax. Loolu moo waral tey ñu tase pour di leeral, waaye ñun wax ci presse sax du lu nu gënal, waaye nag mënta ñàkk ndax réew mee ko laaj. Di leen xamal ni fan yu néew ci ginnaaw lii may def nag, population Sénégal bi nga xam ni ñooy samay nawle di ma dégg moo tax tey ñu andi leeral, waaye bu doon commune Thiénaba rek du jar leeral, parce que xamante nañ bu baax. Ñiy dégg nag te xamuñu nu mu demee, loolu moo tax tey ñuy wax ak Sénégal, di leen xamal ni li ngeen dégg ci réseaux sociaux yi, di ko dégg ci presse bi, ñi ko def teguñu ko fenn xanaa ci seen bakkan. Nit nag su nekkee ak yow te nga bëgg a àgg fa mu àgg, wala nga ci yóotu te jotoo ko, point bu ne dinga ko laal. Loolu moo waral ngeen dégg ñuy fab ay tuuma di ko teg ci commune Thiénaba, waaye di ko teg ci conseil municipal bi, waaye di ko teg ci nag man mi nga xam ni maa jiite commune Thiénaba. Tuuma yooyu nag sëñ ñu koo bañ, parce que dañoo wax ni nattu ab jullit lay dal, waaye tuuma as gor lay dal. Waaye ñoo ñuy wax am na ci ñoo xam ni li ma metti rek mooy xale yi. Xale yi rek a ma metti, ndax xale bu dee topp mag mu dem ba jeel te carrière am yépp ci xuloo ak xeex la ko def, xale di ko topp te xale ba nekk sa njaboot bokk ci commune Thiénaba, vraiment boo dee kilifa du la neex. Loolu moo waral tey ñuy leeral li nga xam ni moom lañ dégg ñu wax ko ci presse bi. Presse bi nag defuñu ko, ñi ko wax ci presse bi ñoo ko def, ndax presse bi jàllale rek la nu man, kon seen warugar la ñuy def. Waaye ñi nga xam ni ñoo ko wax nag, fab ay tuuma yu bari teg ko ci sunu kaw, seen bakkan rek ci lañ ko teg, waaye leen wax dara du ci dëgg. Bi may jëkke mooy délibération yi ñuy wax, ñu wax ni dañoo jàllale 74 wala 79 délibération. Délibération yi ñun li nu man mooy ku am sa suuf xool kala doy nga seere ko, su yoboo nga may ko, bu yoboo nga sarax ko, bu yoboo nga luye ko, suñu yoon newu ci. Li nu man rek ñun dañuy toog ci commune bi di xaar kan moo dikk, te loolu maa ko jëkk a santaane. Maa waxan ni képp ku fi am suuf na nga ko wutal këyit, te yaakaar naa ni loolu su ma ko waxee ñëpp xam ni loolu la yoon wi santaane, parce que suuf boo ko yoree te amul këyit amul njariñ.
Léegi nag suuf si nga am di ko wutal këyit, ñun duñu xàmmee ki nga xam ne moom la maamam gor, duñu xàmmee ki nga xam dafa dikk ñu seede ko, mais suuf alali sunu borom la, Yàllaa ko sàkk. Nit ki mën naa toxu, mais suuf si mënta toxu. Soo dikkee nag ni sama suuf si dama bëgg ñu wutal ko këyit, obligatoire ñu wutal ko këyit. Mais ci ginnaaw bu nu defee enquête ba mu leer, dama am commission domaniale